Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm Senbuzz M TV. Mbokk internet yéen suivre, am mbir amatina nag fële sa Walfadjri, ginnaaw nag single bi nga xam ne nag dañu leen ko single, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di waa Walfadjri. Journaliste bii di Moustapha Diop, moom nag émission bi nga xam ne nag doon na ko amal sànq nii, yàggul dara sax, muy wax ka ne nag jot na li nga xam ne nag moo di ab convocation boo xam ne nag koo war a wuyu ji, moom Moustapha Diop mii nii, jeudi bu 11h jotee, ñi nga xam ne ñoo di waa sûreté urbaine ñoo ko yónnee lu ni mel. Gannaaw ba nga xamee ne nag teewoon na ne kii nga xam ne nag moo di Thioro Mandela ak Pape Ndiaye, kon Moustapha Diop la ni njort ko ne nag moom mi tamit ku ñu war a téela, ginnaaw nag chronique yi nga xam ne daf koy farale di def ci émission yi nga xam ne da koy jàllale fële ci Walfadjri. Mu mel ni nag dafa arrangé wulu état bu Sénégal, tax nag moom mi di Moustapha Diop nag dañ ko convoqué. Moom nag ma ngay xamal askanu Sénégal sax kane nag ma ngi jot ay menaces de mort yu jóge fu nekk. Ma ngi ko xamle ci émission bi nga xam ne nag ma ngi ko doon amal. Mu nekk nag ab mbir mu doy waar, mu nekk lu doy waar loo xam ne nag ma ngi am ci sunu réew mi. Ñu singili nag équipe bi nga xam ne nag moo di équipe bu Walfadjri. Bu ñu jàppee kii, ñu toogaat as tuuti, ñu jàppaat kasa des. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne daal ma ngi am. Dinañ leen toppal bi lépp information, ana fana lay mujjee. Moustapha Diop Walfadjri jot na convocation nag, mu nekk mbir mu doy waar.